Match bu njëkk dañu ko ñàkkoon seen digg ak Hollande la woon. Tey ci 13h ñu war a laale ak waa Qatar. Ndam rekk leen ci mën a génne bu ñu bëggee des ci mondial bi. Sénégal Qatar tey ci 13h. Stade yi ne kay mi ngi ñuy fàttali ne ñaari champion ñoo cee daje, champion d'Afrique mu di Sénégal contre champion d'Asie di Qatar. Li ñuy xaar ci gaynde ci maxub tey bi, stade yi ne kay nee nañu moo di ñu wane seen bopp ngir dekkal yaakaar. Alain Giresse nañu ci xët mu njëkk stade yi ne kay lépp lu équipe war a am ngir mën a gagné Qatar, Sénégal am na ko. Li am ba des, enquête dina kay nee nañu ñaar la: gagné ba sax suñu diggante Qatar tey ci 13h. Bés bi la journée nañu leen rek ñu soxal mu di ñetti poñ yi, maanaam 3 points yi, du leneen. Leneen li ci yéenekaay bi dolli moo di listu footballkat yi mu jàpp ne moom la Aliou Cissé di démarrer match bi. Gis na ci listu tey bi mu di 11 probable yi kii di Iliman Ndiaye mu départ ca. Li ñu naan dem ba jeex ñàkkante ko gagné match bi, Le Vrai Journal nee nañu loole rek la ñu mën a dégg tey. Baatub gagné, journal Le Mandat xëy na ko baamu ñett yoon ci xëtamu njëkk, boole ca kit di fàttale gaynde yi ne ci diggante daanu ba daanu ca la ñu toll. Walf Quotidien nañu moom kay amul layaam layaami, gagné Qatar, toog Qatar xaar Équateur mbaa ñu tàmbalee dajale seeni bagage ngir ñibbisi. Vox Populi bind ne fi ñu nekk ni lu ne mënees na ko dégg ci gaynde ba mu des défaite. Défaite la ñuy bañ a dégg. Xibaar bi ñu fi doon dégg dëggu na. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne néew bi ñu foroon keroog ci géeju Cap Manuel gi léegi wér na péng na néew ba néew Fulbert Sambou la. Source nañu ñett ci ay mbokkam ñoom la l'armée bi woolu ngir ñu ñëw identifier néew bi. Bi ñu ñëwee, màggi Fulbert Sambou bu góor moo ko xool, xàmmee ko, xamal leen ne ki tëdd nii Fulbert Sambou la. La si nekkee nañu ay mbokkam ginnaaw tiis wi ñuy dund jamono ji ñoo ngi ci jaaxle gu rëy. Li ñu bëgg mu leer ci seen bopp moo di seen doom ji Fulbert Sambou lan moo ko faat. Libération nañu Fulbert Sambou feeñ na, gis nañu ab néewam. Beneen soldat ba ca des di Didier Badji moom la ñu gisagul. Ñu gis Papis Diop ci xët mu njëkk waa Grand Place. Papis Diop mooy maire bu Tivaouane Peulh. Convoqué gi ñu ko convoqué woon ci division investigation criminelle moom la xëy di leeral li ko waral. Nee na waa DIC dañu ko convoqué woon démb ni ab témoin ci coowal suuf lu dox ci diggante waa ji di Abi Talib Lopez ak Mame Diarra Bousso Diop. Coow li 2014 woon ba léegi. Monsieur le maire Papis Diop ne juge bi da ko joxoon ndigal ngir mu délibéré 50% ci terrain bi waa ji di Abi Talib Lopez. Mu jot décision juge bi, gis ne terrain bi ñu ko sant ngir mu délibéré ko, terrain ba titre foncier état bi la. Ca la leen bindaate xamal leen ne terrain bi mënuma ko délibéré, ne samay compétence yeggu ci ndax titre foncier état la, nañu dem lijjanti ji ko ak waa domaine. Coowal suuf leneen ci Libération, mbirum titre foncier 145 R. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xibaar ne am na leneen lu ca xewaat ndax cour d'appel da ca désavoué conservateur bu Rufisque. Cour suprême, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal it ne dafa rejeté recours bi ko capitaine Touré joxoon ci ñetti mbir. Yéenekaay bi nee nañu ci la cour suprême sukkandiku ngir rejeté ko. Président bu mouvement Encore di Samba Sall, doon it maire bu commune bu Dabali, mi ngi wax ci journal Le Mandat ne troisième candidature bu président Macky Sall amul dara lu ko mën a invalider, du ci wàllu yoon, du ci weneen wàll. Ci xët mu njëkku La Tribune ba tey, moom maire bu Dabali di Samba Sall ma nga fay waxit ne kuye bu def ndànk ci mbiri Ousmane Sonko ndax doxin wu yeesu mu indi ba léegi kenn xamul lan la ci jublu. Ñu jublu ci lambu ji ak sunu lambu. Triple S, doomi Double Less di Balla Gaye 2 moom la xëy. Yéenekaay bi nañu moom Balla Gaye 2 ginnaaw ba mu duggee Pikine daan fa Tyson, daan fa Baboy, daan fa Bàcci Seras, daan fa Samba Lawbe, daan fa Boy Sëy, daan fa Kolifay ak Tyson Junior, li mu bëgg moo di daan Boy Niang numéro 2, bu ko defee mu am juróom-ñetti victoire ci kaw waa Pikine.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Bio.